Mais nag sama gars yi, maa ngi leen di ziare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay bu wér.
Ngeen baalu àq.
Di wax ne gis naa ñoo xamante si nii
Sa mbaxana mi, xaaral ma sa mbaxana mi.
Ñi ngi attaqué première dame bi ci don yoo xamante si nii yóbbu na ko fële ca Njagañaaw.
Yaa mu def dafa daan def ren la ñu kii rek.
Ñi koy attaqué nag mooy ñi nga xamante si nii.
Waaw.
Heure bii daana fekk première dame bi jël yaa ustaas yi.
Wallaahi seen.
Jox leen suukaru koor yi.
Dëgg la làmmiñ.
Jël yenn ci journaliste yi jox leen suukaru koor yi.
Mooy dëgg.
Jël yenn ci chroniqueur yi jox leen suukaru koor yi. Suukaru koor yooyu dematut nag moo leen metti ba tax ñuy mbërti mbërti.
Di wax di fen di sos.
Ñun woor du ñu teree wax de.
Alaay lay la.
Woor.
Waaw.
Woor du ñu teree wax.
Barke borom Daaru Musi.
Waaw.
Lu wér lu wér.
Saa waay nag kaan.
Jaxase rek ngeen fi nekkee.
Sa waay dañ ko daan dressé.
Kan?
Kaso am na dressé.
Non, mais nag kaso ba na fa Lat Diop nekkee neex na de.
Nu mu fa nekkee?
Lat Diop dégg naa politique la nekk si kaso.
Muy politique.
Omar Africa ko wax de.
Noonu lan?
Détenu yi bari ay 50 000 50 000 la leen di jox.
Ah waaw.
Barke alxuraan.
Loolu suñu.
Dégg naa bu génnee si cour bi kay booy da ngay dégg Lat Diop, Lat Diop.
Mu leen di 10 000.
Mu leen di 10 000, 10 000.
Xaalisu Sénégal la de, seen xaalis la.
Wallaay azim.
Bu dee mën nañoo wax laat ba jot ci.
Man kay sàmbur yan boole milliardaires yi doo nga ma metti.
Du xanaa amul dressé de.
Waaw, seen lekk yu baax leen fi fekk de moom.
Amul dressé de moom.
Lekk yu baax.
Non,
Farba nag ku dëgër bopp la, mën naa yeewu fi ne Lat Diop ni ko raxasal boole mu bañ.
Moo daa war a bale.
Voilà.
Sa waay àggagoon na ci degré chef de chambre fi mu ne xanaa. Lat Diop.
Waaw, fi ne kay moo rek moo dégg naa gars yi dañoo dugg si rek mu daw okolaat leen, sama gars yi ñëw ngeen. Daayira bi kay fi ne moom commencé na moom.
Mooy chef de chambre bi.
Ñam leen rek.
Chef de chambre bi da xëy bale loo magum jëm moom dif ko muy deere. Chef de chambre yi.
Dama xam ne Farba Ngom ku ko woon da nga dugg kaso. Mun la Barke alxuraan kay.
Ah, xam na ko kay. Bañ a xam mu ne la déedéet ak lim fi def lépp. Liir bi doog a juddu xam na ne day dugg kaso.
Maanaam pouvoir bi Farba Ngom yoroon si réew mi.
Pouvoir boobu daal ki ko jox noonu mooy ko nekk Maroc.
Dégg naa frontière yi dorog sax xool gendarme du laal.
Gendarme du laal. Sëñ bi Bu yàggul benn paa wax na ko fii.
Police du laal. Waaw.
Farba taxul weddi ko. Sëñ bi réew mee neex ku nekk jóg di défendre di wax. Naafiq ci boppam moo fi bari. Mais Farba li mu fi nekke woon bettul kenn. Docteur ñaa fii la séq ak moom kër mu toj miir ba yokk këram.
Barke Serigne Touba Mbacke.
Waaw sëñ, nañ xool lool nag. Waaw.
Ba loolu rek ba loolu rek la wax.
Dama ne Dama ne dañoo war a wax li nga xam ne daana ko fi def. Ensemble bi dafa daan toog di menacer nit ñi.
Ah, di
Di wax nit ne ko jël nga jël naa. Ñu bàyyi ba tey ñu naan nangam mësta gérer nangam deniers publics, da ngay dem trésor doog a def détournement de deniers publics. Yéen a mën a fen.
Waaw yow man.
Détournement de deniers publics, xaalisu askan wi, gendarme bi ci police bi sax bindalu nit rusi ñu jox ko 1000 francs, détournement deniers publics la def.
Wallaay.
1000 francs, détournement deniers publics la def.
Wallaay wallaay asim wallaay. Lu wér lu
Nga gis ay nit ci télé bi ñuy taxaw ne détournement deniers publics moom daal da ngay dem ba trésor doog a jël xaalis ba doog a génn doog a dem. Yéen a naa fiq te mën a manipuler.
Yéen a man.
Détournement trésor, xaalis du xëy xëy dem fa.
Déedéet.
Dafa am fu muy jaar ba dem fa, dafa am fu muy njëkke.
Yoon la.
Waaw, trésor, police yi ak gendarme yi suñu wàccee ci la ñuy doog a dem verser ji. Mais bala noo wàcc, luñ fa jëlee ci dugal ko ci seen poche yi, détournement de deniers publics la tudd.
Wax nga dëgg de, mooy mii li leen di jox ñuy muy banque seen poche.
Ñuy banque seen poche, loolu lu mu tudd?
Waaw, wax nga dëgg de.
Ger.
Ger la.
Égal.
Lu wér.
Détournement de deniers publics.
Lu wér.
Moo tax sëñ bi bu kenn nangu ko manipuler kenn. Parce que benn Basir Fofana lañ jël, bu ñu demee ba flambeau bi Abdou Nguer téye ko, mooy APR tas na.
Fi ne de mooy bomb moom.
Waaw, mooy bomb. Bu ñu demee ba flambeau APR Abdou Nguer téye ko, mooy APR moom tas na.
Xam nga jommi naa ma.
Waaw.
Waaw léegi.
Détournement de deniers publics, képp koo xam ne dafa taxaw ne leen mooy dem trésor tibb xaalis ba génn, waxul dëgg laa wax, waxul dëgg. Sëñ bi maanaam da ngeen ñoom dañoo jàpp ne nit ñi seen bopp yi daa baaxul.
Ay dof la ñu jàppe de.
Ah.
Ay golo yi nelaw de la ñu jàppe, ay golo.
Mais vraiment yow naa nekk fii di borom place bu mag bi. Nga nekk fee mu ubbil la fee place, ubbil fee kee place, ubbil fee kee place. 20 heures ngeen war a wàcc daje ci fii versement.
Waaw, nga dëgg de.
20 heures su jotee.
Waaw.
Yow ñëwoo ci place bii. Yóbbu nga xaalis bi. Lekk nga xaalisu place bi.
Lekk nga ko.
Léegi nag ñoom nee nan bala ngaa mën a lekk xaalisu place bi da ngay ñëw ci place bu mag bii jël xaalis bi. Loolu moo tudd lekk xaalisu place bu mag, waaye yi nga lekk ci place yu ndaw yi.
Waaw.
Lekkoo xaalisu place yu xaalisu place.
Ci sama waa ji.
Sëñ bi, am xel ci boppam daa baax aku yeewute. Moo tax bu fekkee Farba da leen a mosal doo ko dugg. Pour ngeen toog ci plateau yi di manipuler nit ñi. Askan wi romb na foofu bu yàgg.
Léegi avocat Tahirou Sarr bi, Badara Gadiaga nag moom, loo koy wax?
Dama ne Badara moom lu dul mos bëgg ko. Tant que moo ngi mos di am ay yére yu baax, moom jaay tar la nay solo rek.
Ay Badara Gadiaga, looy wax askan bi fi ne?
Li mooy dëgg, barke Alxuraan, li mooy dëgg. Te danaa ci def vidéo spéciale leeral ko ba mu leer naññ, parce que ñi ngi wax naan trésor, tant que trésor public mënoo def détournement de deniers publics te demoo trésor public, te fekk loolu du dëgg. Loolu il faut ñu leeral ko nit ñi ba mu leer. Faw nit ñi génn tamit ci plateau yi ak rajo yi leeral noonu, parce que wax boobu rek lañ yor fi mu toll nii, amatuñu benn argument. Mais quand même, Yow naka ngay nekkee, nga nekk impôt?
Ah, daa bari. Waaw, impôt domaine.
Wala nga nekk ci yeneen kuréel yoo xamante si nii day génnee xaalis. Di xaalisu Sénégal, Sénégal moom ko. Comprendre nga? Léegi nga xëy fa suba ba ngoon, ah, di encaisser xaalis. Am na kuréel yoo xam ne day xëy génnee 1 milliard.
Waaw. Am na, am na.
Am na kuréel yoo xam ne dañuy xëy génnee 1 milliard.
Am na, waaw.
1 milliard yooyu noonu, avant muy egg trésor, boo ko wëlbatee mu dem ci sa poche, foo jëm?
Ah, loolu kay mooy saraxe nga sa bopp.
Ah.
Maa la ko wax.
Léegi nga dem yor suuf.
Suuf, waaw.
Ñu jël suuf.
Waaw.
Jël kayit bu baaxul defal la ci kayit, jox la suuf si noonu, loolu lu mu te àggoo impôt.
Sàcc.
Association de malfaiteurs la.
Mbaan geere man ko la ilaha.
Maanaam ñoom liñ bëgg a daganal, loolu mënta dagan.
Ah waay, mbaan pomme teeru mbaan ba waay.
Daganal lu mënta dagan mi ngi mel ne ñoom liñ bëgg a daganal mooy ñu ñëw bëgg a daganal sàcc.
Si réew mi.
Waaw, maanaam boo tegee ne ñoom liñ wax, liñ bëgg a daganal, par exemple bu ma tegoon 100 francs nee ci sama taabal ji, nga jël ko te gisuma la, sàccoo.
Waaw.
Loolu lañ ko bëgg a waxee.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waaw.
Wax nga dëgg. Loolu dëgg.
Kii nee na kayre, kii nee na kayre jël ma.
Non, live bi dañuy bàyyi ba ndogu ba jël gars yi.
Dañoo xiif.
Doon wax xiif yow sama.
Waaye nag bi ma tàmbalee wax léegi la sa laa xiif de, waaye xiif ma woon moom.
Sama man damaa xiif.
Waaw.
Yow mënuma ko moom, bu dëgg neex Yàlla rek. Bët yi ci seen gisatu. Damay live.
Danañ loolu danaa ko leeral ba mu leer naññi. Tappale yi nga xam ne moom lañ nekkee, tout ça, yooyu yëpp dañ koy leeral.
Waaw.
Parce que réew moom dafa am loo xamante si nii ce n'est pas Rapport duñ bàyyi muy jàll.
Assane. Après naa la jël, naa la 40 nag yi yeel, ñetti xar yu ndaw, frigo baa nga fees dell. Barke borom Daaru Musi, nga xam ne da ngay toog nii, ay ndog bu jotee ñu tegal la supp, tegal la ay brochette. Soxna naata mu sell mi tuwaar fa kàlla, macha Allah. Ah, tegal la supp yeel, tegal la ne brochette, omelette yi, saucisson yi, xaal, mango, mandarine. Non, que sëñ Assane kay ñàkk faa ndogu moom wóorut moom. Mais kay moom ku amul ndogu moom.